Fallou, maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ma la jaalee lu ñu bokk.
Waaw, maa ngi leen di fay ci bokk ak yéen naqar bi ñu am tey, ndax jëmm ji fi jógee kat dafa nekk nit koo xamante ni nit ku baax la woon en dehors sax de la musique, maanaam nit ku Yàlla yaral boppam, mu nekk nit jëmm ju teey joo xamante ni ñun ñëpp teeyam ak mandoom ak yaram la ñuy njëkk a gis soo jàkkaarloog moom. Ba ma ko Pape Fall présenté yàgg na, waaye mosuma gis mu changé benn melokaan la woon daal. Damay ko doon wax Pape toujours naa ko Cheikh, il est très effacé, nit ku effacé la woon, mën li muy def nag, bëgg ko, am kóllëre gi mu seq ak Pape Fall. Te kóllëre googu si histoire musique sénégalaise dañuy wax naan ñaar ñu àndee noonu te muy dëggu gëj naa am, wala bu amee tamit benn yoon boobu la. Ñaari xarit yu ànd di jógandoo depuis plus de 30 ans, ñuy ànd ba ni ñu déggee daal yi. Et je pense que tey Pape dina am lu ko manqué trop trop trop, muy seexam, seexu dañuy wax seexu Yàlla, waaye lii ñi mooy vrai seexu Yàlla. Ay xarit yu ànd te Yàlla tax, bokk li ñuy def, ku ci nekk koo laaj xalaatam mun la ma laajal ki ci des, lu sa morom wax loolu la. Loolu la séqante woon ak Pape. Ba man su ma ñëwee sur scène toujours bañam laa njëkk a seen, parce que day am kontante, day am mbégte à chaque fois su ma ñëwee seen soirée ba yéeg ci scène bi, dañuy kontaan, dañuy kontaan trop trop trop. Macha Allah, mu doon jëmm joo xam ne tey demam gi c'est une grande perte pour la musique sénégalaise, ah, parce que c'était un grand musicien. Tey ku xool tube yi nga xamante ni Pape et Cheikh tëgg na ko, génne ko yëpp, moo moom ñi moo ñoo bokk arrangé ko, toog arrangé ko, kenn raxu leen. Ñu jël ay xale intégré leen seen groupe, di liggéey seen liggéey tranquillement, kenn du leen dégg ci dara. Te donc loolu dafa doon lu am solo loo xamante ni macha Allah, damay wax ni wàccoo na ak mi li ko waroon ak musique sénégalaise, wàccoo na ak doomu ndeyam Pape, wàccoo na ak képp koo xamante ni am di jàmm nga woon tey ci musique, parce que ku baax la woon, ku yaru la woon, ku maandu la woon, ku nangoo liggéey la woon. Macha Allah, dañ koy ñaanal rek Yàlla bu ko cat jiitu ci biir bàmmeel, Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pape nag ñoo ngi koy wax, ñoo ngi koy encouragé, dana wét, dana metti, mais na dëgër te ñaanal ko Yàlla, ñaan rek lañ ko deseel. Pape tamit ku baax la, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na saraxu Cheikh bi yàgg ci ay loxoom, Yàlla na ko Yàlla fay xolam ci Cheikh, parce que sonn na ci trop, taxawu na ko kanam ak gannaaw ba ni mu làqoo. Ñoo ngi koy ñaanal moom ci Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Waaw, feebar bi nag dégg naa ni à chaque fois su ma ko laajee Pape daf ma naan sawaay de temps yëpp ñëwul, dafa xaw a tawat. Waaw, donc feebar bi xaw na yàgg, doon na ko soox, doon na tane ñëw jouer ba mu yàgg. Man daal bi ma koy mujjee laaj barki démb la, ñu naan ma noo Cheikh temps yi affaire ko xaw a daaneelaat quoi. Donc ba ni ko sunu borom jëlee, xëy na nag loolu la sunu borom namoon, moo gënoon ci moom. Yàlla na ko fee mu jëm gënal fi mu jógee, Yàlla na rëccu lépp lu mu doon def fii ci àdduna. Macha Allah, nit ku baax la woon.
Ci seen groupe bi dañu gis groupe yu bëree bëri duñu yàggee nii, parce que gis nañu ay artistes yu bëri yoo xam ne dañu doon ànd di takkaliko, mais groupe Pape et Cheikh nekk groupe boo xamante ne depuis ñu lancé ko ba tey ni ko Cheikh wanee ginnaaw tey, lu mel nii lan la ci artistes yu ndaw yi war a mën a jàngee?
War nañ ci jàngat lu bari te xam ni àddina du kër, lépp loo gis ci nett lay mujjee. Gis nga nit bu ngeen séqantee ci wàllu professionnalisme, nay dëgg tey sincère. Gis nga tey koo jëw, wax ko lu bon, wala nga xas ko, wala nga wor ko, bés dana ñëw di ngeen daje te da ngay sëgg. Tey loo fi wax nit ci lu baax, wax ji dana wër ba ki nga ko waxal jot ci. Mais nit lépp loo fi waxal nit ci lu bon, nit ki dina wër ba ki nga ko waxal tam jot ci. Moo tax nañuy rafetoo, xale yi war nañu gën a jox jël exemple ci mag ñi nga xamante ni ñoo àndoon depuis. Ku xool tey orchestre mel ni Baobab, tey dee rek moo leen taxale ba seen ba ay génération doon na leen. Nga xool tey ñeneen ak ñeneen, génération yi fi passé, mosuñoo xiiroo, mosuñoo ŋaayoo, tu vois, ba Yàlla jël leen. Tey xale yi war nañoo roy ci ñooñu. Donc nag Pape et Cheikh bi bokk nañ ci exemple type yi nga xamante ni xale yi war nañoo mën a roy ci ñoom, ndax seen ànd ba kenn ki suul moroomam. Te ñun ñëpp macha Allah dafa mu Yàlla na yéex, mais dañ leen di fekk. Donc nañuy rafetlu.
Ngir bàyyi la nga dem, dañu gis démb ku mel ni Youssou Ndour mu def concert am fële ca Mbour, am ñenn ñoo xamante ni dañ ne d'accord ñu ko, parce que bi dese bi amee lu mu mënti demee mënoon na ko reporter. Yow ngay artiste ci moment yii nii, est-ce que gëm nga ni tey peut-être Youssou Ndour li mu def lu mu warul woon def la?
Ah, mais je sais que gis nga en matière de nit ñi moom, li si biir xol Yàlla rek moo ko xam.
Youssou Ndour de nit ku rafet xol la, ku baax la, ku mën a sonn tamit ci artiste la, te am na ñu mu jaar, am na fu mu jaar ak ñoom Cheikh, ndax moo leen njëkk a initié, yóbbu leen, boole leen ak Tracy Chapman, ñuy def ay tournée internationale. Et je pense que tey bu ko defee tamit, xam naa ni wàllum professionnalisme rek moo ko dab, parce que des fois dina am contrat yoo xam ne day xas ba xas ba dem. Bu xasee ba dem nag, doo ci mën dara quoi. Maanaam cas de force majeure dafay am toujours. Donc nit ñi tam luñ ci mën a wax tamit côté boobu, man xam naa bu baax kii Youssou Ndour, xam naa digganteem ak Pape et Cheikh ni mu mel. Et je pense que lu rafet rek moo mës a dox seen diggante. Et je pense que tey bu ñu gannaaw dëj, ku ci nekk da ngay delluwaat sa liggéey. Da ngay gis sax ku nekk ci service, sa papa, sa yaay gaañu, 3 fan rek lañ lay may nga delluwaat ci liggéey ba. Donc moi je pense que tey lépp solo ci affaire yi rek mooy ku ci nekk sa waay bu demee, na nga wéet julli ñaanal ko, na nga ñëw jaale si ko, na nga ñëw xool ay mbokkam, témoigner ko lu baax li nga xam ci moom. Loolu rek mooy li am solo.
Maître, nuyu nañ la.
Lay fay.
Alors tey nga ñëwoon ci li nga xamante ne moom moo di enterrement wu Cheikh Goudiaby, ñu gën ko xam ci groupe Cheikh.
Coulibaly.
Alors lan nga ñu mën a wax ci moom?
Cheikh Coulibaly sama dëkkandoo la woon. Yàlla dafa def dëkk nañ 13 at, sunu kër yi ñoo dende. Mu nekk nit koo xamante ni nii nit ku baax la, ku respecté ak dëkkandoo, waaye tamit ku fonk mbokk. Bu fête musulman yi mosaan am, mu ne Tabaski, Korité wala leneen, mooy jiitu sunu kër di ñu baalu si ak soxnaam, jaxasoo ak suñuy soxna, ñëpp bokk ñu ne bokk njaboot gi. Samay njaboot, samay doom ci ay këram lañ daan foowe, bu dee mu uuf leen. Kon tey jii bu Yàlla dogalee li mu dogal ci moom, kenn waruñu fee jiitu. Ñaareel ba mooy xamoon nañ ci moom jullite, xam nañ ci moom dal, te ay mbokkam gërëm nañ ko. En tout cas xol yi moo fees, xol yi moo fees. Franchement li bett nañu trop, waaye nag lii moo neex Yàlla suñu Borom. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay yiw, xaaree ko si yërmande yi gën a kawe, xaaree ko aljana gi gën a kawe. Nit ku baax la woon. Di ko jaale Sénégal gépp, di ko jaale le monde de la musique, di ko jaale sunu frère Pape Fall. Pape ndeysaan moom tamit, voilà, affaire yi jàpp na ko jàpp boo xam te ni nii lu Yàlla xam doy na. Waaye tamit ñu delloo lépp ci loxo Yàlla te xam ne nag lii moo neex Yàlla sunu Borom. En tout cas fa mu tëdd tey, Yàlla nekk noflaayam.
Alors mu nekkoon ku effacé wu, koo xamante ni malgré musique bi muy yëngu, kenn du ko gis ci lenn lu ñàkk fayda. Day liggéey li mu liggéey rek, dem toogaat ci place am.
Waaw.
Qualité boobu nekkoon ci moom.
Waaw, loolu ñu mën nañ ko dëggal en tant que dëkkandoo, parce que noonu la effacé woo ci biir. Bu ko neexoon mu ni moom mooy Cheikh Coulibaly, wane boppam si cité Gàddaay bi nga xam ne moom lañ dëkk. Mais ñu bëri sax dañ doon laajte ban Cheikh la. Pour wax la ne nag c'était une personne très effacée, il passait inaperçu. Il a vécu en homme très modeste et il est parti en homme très modeste. Il est parti comme il a vécu. Loolu tamit mu nekk ay mandarga yu rafet ci dundu doomu aadama. Waaye li si am solo ba am si solo rek mooy li nga xam ne nit ñi seede nañ ko, témoigné nañ ko, te mu nekkoon ci dundam, te ñëpp xam nañ ni jullit la woon. Di gërëm bu baax ay soxnaam, parce que taxaw nañ ko taxaw bu rafet. Kenn si soxnaam aawa bi nga xam ñun ñoo dëkkoon, taxaw na ko taxaw rek, di ko massawu, di ñaan Yàlla mi nga xam ni si demam gii moo leen wéttal, Yàlla leen Yàlla wéttalil boppam, te ku Yàlla wéttali doo wét. Di ñaan Yàlla, Yàlla demam gii nekk ak leer si njabootam, Yàlla jubóole njabootam ba kenn bañ a fant siro, ñëpp ànd nekk benn. Yàlla na ko Yàlla en tout cas teerul si aljana yi gën a kaw. Nit ku baax la woon. Ñu ngi ñaan Yàlla, Sénégal yëpp ñaanal ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko aljana.
Ñu gis ni que ku discret la tamit, parce que feebar na ba tey xëy jóge fi. Feebar bi dégg nañu ni yàgg na, te mosuñu dégg que ni sax Cheikh dara dal na ko.
Waaw, mooy il a vécu très digne et il a subi cette épreuve avec beaucoup de dignité. Effectivement man xam nga daan naa ko seeti lu bari, daan na dem këram di saafante moom, di ko masawu. Waaye di nga xam ne kii yaram sutante na, waaye du ko wane si xar kanamam, du ko wane si gémmiñam, du ko wane si melokaanam. Toujours mu ngi resté digne, di supporter métit bi ba keroog Yàlla li mu def muy li nga xam ne moo am, muy li dëgg. Pour waxal rek ne la il a été très digne ci feebar bi. Waaye nag lii rek la ñuy séntu ci dundu doomu aadama. Bu ñëpp defoon ni moom, xaj na peut-être kenn du xam sutura kenn. Mais tamit Yàlla na ko Yàlla fay yiwam, Yàlla Yàlla fay jëf yi nga xam ne jëf na ko si rafet, te njaboot gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, Yàlla na Yàlla teg loxo si ñoom. Jërë ngeen jëf.
Li ngeen jot a dund, lan moo la gën a marqué ci moom? Ba question bi rek mu jeex.
Waaw, non, mooy discrétion bi rek ak humilité bi. Cheikh maanaam ñëpp xam nañu star international la. Ñoom dem na tey te wayam moom la ñuy teg ba tey. Ñëpp xam nañ ni ku wengal gaal gi ñoom ñoo ko way, bu kenn wengal gaal gi ñoom ñoo ko way. Te jamonoy élection lay ñëw, dem na si jamono ji nga xam ne Sénégal yëpp soxla nañu baatam, dégg baatam. Waaye nag li waykat ba waxoon, way bu jàngalewul da yëglewul ay naxaate la.
Mais maître, ñu gis
Moom nag wayam jàngale na, parce que ñu ngi koy fàttaliku.
Nga may ñu question bi rek, ñu gis ne que wóorul élection am, naka nga gisee loolu?
Waaw, loolu xam nga du fii laa ko mën a waxee, mais nañu bàyyi ba am beneen occasion, incha Allah, ñu wax si. Jërë ngeen jëf.
Il a été son manager.
Ki nga xamante ni neexul collaborer.
Merci Adia. Tey moom bis bu diis la, bu tiis, parce que daf may fàttali lu bëri, parce que defe naa 2000, tey jii ñu ngi si 2024, ça fait exactement 24 ans bu ñu commencé def album Pape Cheikh. Ñu gis li fi album bi def boobu ba tey, mu continuer di vraiment exister ci répertoire musique sénégalaise. Donc li ma xam ci Cheikh mooy nit bu dal, nit bu effacé, nit boo xam ne da nga ànd ak sa nawle muy Pape, mais nga nangul ko ni man maay nekk sa ginnaaw di la accompagner, mais nga nangul ko ni yow la Yàlla tànn jox la baat pour ngay way. Parce que li may waxtaan wax démb rek, may fàttaliku bi may njëkkee toog ak ñoom, parce que Pape et Cheikh du ñoom ñoo ñëw vers man, man maa dégg seen way buy tudd soññ yi. Ma fexe pendant des semaines, fexe ba xam ñooy kan. Boobu téléphone portable yi sax amul. Ñu fexe ba ñu gisee, ñu waxtaan. Man ne leen: "Kan moo way way bi?" Ñu ne ma ñoom ñoo ko way. Ma ne leen: "Kan mooy chanteur bi?" Ñu ne ma Pape. Ne ma man la, man maay waykat bi. Ma ne ko: "Bon, man je bu da ngeen ma intéressé, mais pour ma def liggéey ak yéen, ki may signal mooy kiy way, parce que bëgguma signer groupe, parce que dama bëgg a am benn interlocuteur." Maa ngi fàttaliku Cheikh ne ma: "Buuba," mu ne waaw, mu ne ma: "Boo ma signé, boo signé ñun kii yëpp, ñaar ñëpp nga signé, mais bàyyil Pape mu signé." Mais compagnonnage bi yëpp, wax fa dëgg Yàlla, il a toujours joué ce rôle de moo gën a sax dal Pape, parce que Pape, c'est plus un artiste. Donc vraiment mu nekkoon nit bu teey, nit bu dal, nit boo xam buy wax sax ci suuf lay wax. Donc vraiment ñëpp seen musique sénégalaise ñàkk na, mais am na page ci histoire musique sénégalaise boo xam ne bind nañ ko depuis 20 ans, kenn mënu ko effacer. Te Cheikh était la tête pensante, moom moo gën a dal même élaboration wu morceau yi. Maa ngi fàttaliku njëkk a jënd ñaari guitare acoustique yu bees tàkk, mën na leen guitare yi yéen a ko moom. Donc j'ai toujours cru en ce groupe là ba Yàlla def si li mu ciy def. Donc boobu ba léegi aussi ñuy taxawal di dox seen yoon. Donc vraiment musique sénégalaise ñàkk na, mais nit bu dal dem na, nit bu teey, nit bu effacé, mais nit bu am importance si vraiment stabilité groupe boobu ak longévité bi nga xam ne moom la ñu xamal, parce que ñëpp xam nañ ni ànd yombul, mais ñooñu ñuy ànd depuis ëpp na 30 ans te ba tey mosoo ci dégg dara lu ñaaw. Loolu vraiment am na solo. Donc vraiment ñu ngi koy jaale.
Léegi nga ànd yombul, lan moo war a doon taxawaay kii di Pape?
Kii Pape moom mooy il faut mu préserver li nga xam ne ñoom la ñu liggéey, ñun ñëpp moom la ñu liggéey, parce que moom laa lay wax ni di nga liggéey benn affaire 20 ans. Saa yu ma déggee wayu Pape Cheikh, damay am benn sentiment de fierté, te loolu ñun ñëpp dañ ko war a préserver, parce que nee naa leen di ngeen defi album, mais balaa ngeen def album bu njëkk bi ngeen def bi am Kikendo, am soññ yi, am yaatal géew bi, yooyu yëpp xam nañ ni loolu c'est vraiment du fay. Donc Pape, responsabilité moom mooy fexe ba nga xam ne flambeau boobu mu téye ko, te flambeau boobu pour nga téye ko, ñun ñi nga xam ne dañ ci daan jàpp ñëpp, on est prêt à l'aider pour que vraiment moom mu taxaw, parce que Pape et Cheikh ñoom moomuñu ko, man moomuñu ko, Sénégal ñoo ko moom.
Mais bu ñu gis ni que malgré li nga xamante ne moom mooy discrétion bi, ñu gis mu tëddoon lu yàgg, mais est-ce que yëgoon nga li nga xamante ne?
Non, man yëguma woon ni sax. Je sais que wax nañ ma dafa xawoon tawat, mais je pense que tu sais, ñu bëri bu ñu tawatee dañ koy def ci sutura. Donc am na ñoo xam ne seen feebar kenn du ko yëg. Bokkoon na ci loolu yëpp, dafa bokk ci discrétion bi. Donc li ñu naan bu xaritoo dëggoo, gëj a gisee sax du ko yàq. Mais vraiment c'est très difficile. Man maa ngi ni nelaw ma dem, dañu demoon Mbour, mais dama ne il faut ma ñëw taxaw taxawaay bi, parce que su ma gisee Pape rek sama xol dafay féex, te xam naa ne loolu dina ko soulager, mais du ma mën a yàgg nag. Waaw, moom parce que moom dafa, waaw, démb, waaw, parce que moom tam dafa fekkee. Moom laa lay wax nii rek, xam nga démb moo tax ñu naan tey dafa fekkee, te seen ay nit ñoo xam ne peut-être kenn xamu leen, nga gëm leen ba Yàlla tey mu def àddina bi yëpp xam leen, loolu da ngay am benn sentiment de fierté. Donc loolu moo tax. Waaw, mais doy
waaw. Ñu gis ànd nawle bi nga xam ne àndoon na ko ak kii di Pape.
Waaw.
Lan la war a mën a jàngal Sénégal, ndax moment bi ñu toll weerante bi yàqante bi bëri na trop ci ñi nga xamante ne doon ànd ay at yu bëri?
Waaw, mais loolu ku nekk rek ak ni ngay gisee. Je pense que nit yi nga xam ne valeurs yi dañ ko am yàgg na ci ñoom. Man biñ may xam fekk na ñu àndaale valeurs yooyu. Pape xam na ni il avait besoin de Cheikh pour que Pape et Cheikh mën a nekk. Donc nañ ko ñaanal. Waaw, loolu moo ëpp solo. Tey ñaax nit ñi que li ñuy symboliser ci amitié mu inspiré ñu bëri ba nga xam ne bu ñu àndee rek ñu ànd ci àndu dëgg te Yàlla tax. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci.